Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجلا مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وإخوانهم وذرياتهم ومن آبائهم وإخوانهم وذرياتهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. الله أكبر. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Na ko ku ne wax حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الله أكبر. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بحق وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، واعصم عبدك وخديم رسولك من كل ما يسوء أو يضر بقدر عظمة ذاتك، وكن له بما يسره وينفعه ولا يضره في شيء ما إلى دخوله الجنة التي وعد المتقون. وهب لكل من تعلق به كل ما اخترت له من منافع الدنيا والآخرة. آمين يا رب العالمين.
Bis bi day bis bu màgg.
Sëñ Mor Ngiraan mi taxawoon fii léegi wax ci lu am solo. May nuyu suma bàjjan yu baax yi, ni ma ko baaxoo waxee. Soxna Bali, yal na Yàlla dëgëral la. Soxna Bali, yal na nga gudd fan. Soxna Bali, siggal nga sëñ Sohaybu, ndax soxna maam Jaara la la tudde, wax naa la ko ci bëccëg. Soxna maam Marema Buso la la tudde, waaye ku ñëw Poroxaan 10 fan yii dina xam ni turandoowu soxna maam Jaara wa sëñ Sohaybu tuddoon ñibbi na, maanaam mbattu ñibbi na ca ndaa la. Yal na Yàlla guddal sa fan, Mbakke. Bàjjan maam say Mbakke, maa ngi lay nuyu. Bàjjan maam Buso, soxna bàjjan yépp maa ngi leen di nuyu. Waaye maam soxna Jaara Mbakke, sunu sang bi, yaa ngi liggéeyal ku am fay. Sa maam borom Touba moo waxoon ni soxna Jaara ku ko liggéeyal di nga am ñeenti fay. Yàlla dina la fay, yonent bi fay la, mu fay la, ma fay la. Ndeke liggéeyal maam Jaara moo gën a woom. Maam Mariama Bousso jëfal ko moo gën a woom. Cheikh Amadou Bamba moo wax ni soxna Jaara ku ko liggéeyal Yàlla dina la fay, yonent bi fay la, mu fay la, ma fay la. Soxna Jaara am na fay, d'accord, Serigne Touba ko wax. Samaam soxna Aminatu Kanni Mbakke, soxna Aminatu Kanni moom soxna Kanni Mbakke di doomi sëñ Musoobe, moo meññ sëñ Abdou Xaadir rek soxna Xadija toog soxna Maymuna, moo dugg ci borom Touba bis. Oh, soxna Aminatu Kanni daa dugg ci Cheikh Ahmadou Bamba pour nga xam ne soxna Jaara am na fay. Sëñ bu mag bi ni ko Aminatu, mu wuyu, mu ni ko ndax dajewoog sa bàjjan? Soxna Aminatu Kanni bu ni ko gisuma ko. Mu ni ko génn na fi léegi, nee na aw turandoom moo wàcc liggéey muy fekk ji duggoo ba. Soxna maam Marema Bousso te booba ëpp na 40 ans wala 45 ans, soxna maam Jaara ñu denc ko fii ci Poroxaan ba noppi, mu fekk borom Touba Jurbel ni ko sama turandoo wàcc liggéey may fekk ji duggoo ba. Kooku am na fay. Sëriñ Mbàkke Bousso la sëñ Touba waxoon ni soxna si ñëw na fi léegi, daa fekke si woon duggóob Sëriñ Jéeri waa daan sugu. Xam nga sëñ Jéeri waa daan sugu 6 personnes la tuddee soxna Jaara, tuddee sëñ Touba 12, ñuy 18 te mësta nuyu borom Touba. Xam nga ni kooku ponkal la de, mësta jox loxo sëñ Touba, tudde ko 12 personnes, tudde ko ba tudde ko ku tudd Ahmadou Tasrif. Waaw, tur yu waroo te bari day tax ñu xam ni kii mbër mu Yàlla la. Sëñ Touba tur ya bari, sëñ Jéeri tudde na ko ba tudde ko Ahmadou Tasrif. 12 personnes la sëñ Jéeri waa daan tudde borom Touba, tudde 6 personnes mooy Sëriñu Bamba Joor, tudde 6 personnes soxna Jaara, ñuy 18, mu door a mës a nuyu borom Touba. Xam nga fu mu nuyoo borom Touba? Mook sëñ Basiru Mbàkke ñoo bokk genn kër gun gisee borom Touba. Kër maam ma Siise ma ngoone ca Louga la sëñ Jéeri nuyoo borom Touba. Bi sëñ Jéeri jébbalu ci borom Touba, sëñ bi dem na géej, sëñ Jéeri woo waa daan ñëpp génn, mu ne seen borom nee na ma, seen borom nee na ma, xale du ko wax. Sëñ Jéeri ni seen borom nee na ma Ahmadou Bamba mii ànd ak nasaraan bi moo dox sama digg ak moom, li ma war a jot ci sama digg ak sama borom moo ko yore. Seen borom xamal na ma ni Ahmadou Bamba bu ko xiiroon ci woot ak sabar sax ku feccul dem sawara. Di toog ci waa daan moom sëñ Jéeri, di toog ci waa daan naan bàyyi ko na ca garab gam doon binde, ma nga jëm ca garab ga muy jullee, mel ni ko yorob télé, te booba sëñ Tuubaa nga Gabon, musu koo gis. Mu koy tudde di ko tudde ba tudde ko 12 personnes, tudde soxna Jaara 6 personnes. Sëñ Tuubaa ñëw Dakar, jàll Ndar, ñëw Louga kër maam ma Siise ma ngoone ni sëñ Ahmadou Lo Dagana, Ahmadou demal waa daan laajte Mor Jéeri, bu la wuyoo nga ni ko na ma fekk fii jox ma boppam ci saayir, joxoon na ma ko ci bàttin. Sëriñ booboo mat sëriñ, doomi soxna Jaara moo mat sëriñ.
Sëñ Jéeri mat nab taalibe, waaye sëriñam mat nab sëriñ. Moo tax borom Tuubaa wax ni soxna Buso mat na ndey ku ne, mat na ndey ku ne. Wax naa sànq fii ci suuf ni kenn génnu ci. Te soxna Jaara moo waxoon ni rusuma wujjeeg, ragaluma wujjeeg Xadijatu bintu Xuwaylidin ak Aminatu bintu Wahbin ak Asiya, te bu boobaa dun ma gën doom. Waaye doomam man lu ne, doomam man lu ne.
Cey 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 doom ji, cey doom ji.
Doom ji, doom jum am sax suñ la beroon, sama ndey daara la ko. Mooy suma ndey daara.
Man mii tamit mooy sama ndeyu daara, yaay puy.
Sëñ Abdou Karim Mbakke Falilu mooy sama wasila. Sëñ Abdou Karim Mbakke Falilu mooy sama wasila, man moo dox suma digg ak borom Tuubaa. Yaay puy suma ndey daara la. Sëñ Touba doomam jum am Seydou laa la wax. Jenn doomam jum mën a doon, góor yàlla bu la juróon bu dul borom Touba, day beru fële woo mbooloo ma ñu ñëw, mu ni sama doom jéem a gën. Sëñ Touba rek leen jur, kenn nanguwul muy bàyyi. Xaw ma dégg nañ maam déet. Dañu woon yàlla waliya barik fil banina wal banaat bi suratin awaluha wal aadiyaat akrim bi haali haami ayaali raay rijaali xisni nisaa'i. Yàlla may ko mu ni man na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaadi. E koo koy bàyyi sëñ Soy Mbakke. Bu ma waxee ci sëñ Soy bu joxe rajo bi, soxna Jaara laa leen doon nuyoo, wax ci sëñ Soy bu joxe rajo bi. Moom mii bu sëñ Soy Mbakke amuloon du am. Soxna Marema Jaxatey maamam daa jaay bakkanam borom Touba. Soxna Aminta Lo moo njëkk a jaay ak dundam borom Touba. Soxna Marema Jaxate maami kii moo ci topp. Jigéen ju baax yàgg naa am, waaye dundal ma dem bariwul. Jigéen ju baax yàgg naa am, ju topp sëriñam yàgg naa am, waaye dundal ma dem bariwul. Soxna Aminta Lo ko mas a def samaam soxna Marema Jaxate, dundal ma dem. Soxna su baax nag yàgg naa am, limal nañ jigéen lu ne lu baax, waaye dundal ma dem bariwut. Sëñ Soyibu Madun Fall sa sëriñ. Moom la sëriñ Touba batale woon ak alxuraan. Sëñ Soyibu la sëñ bu mag bi batale ak alxuraan, te alxuraan alali borom Touba la. Sëñ Touba daa am ñett ci alxuraan yoo xam ni benn boo ci def yaa ko moom. Dañu yàlla jaay na ma téere bi, may na ma ko, sarax na ma ko. Ñett yi benn boo ci def yaa ko moom. Mu ni muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yu dimu nafaqa. Dénk ko sëñ Soy Mbakke, dem ci benn dëkk ba alxuraan wàccee ci rasulullahi ak tey jii laa la wax. Dem ci benn dëkk fekk fa genn góor mu boole 300 ñu bokk wenn sant, fexe ba ñëpp bind kaamil te xooluñ ko. Kenn la ma sa doon, Suhaybu la tudd. 300 yu bokk wenn sant, bokk menn maam, nga fexe ba ñëpp mokkal alxuraan te gëstuwuñ. Kookoy sëriñ Suhaybu Mbakke. Sëñ Suhaybu nee na, sëñ Suhaybu nee na, sëñ Suhaybu nee na 5 at rek laa am, 5 at rek. Sëñ Suhaybu nee na 5 at rek laa am, 5 at, 5 ans. Est-ce que xam ngeen ni ko am 5 ans warul conscient yenn conscient yi? Sëñ Suhaybu nee na 5 at kese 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 laa am. Bi ma amee 5 at laa nekk ci kër sëñ Touba ci njaareem, dégg kuy way wax ni yow mi nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo da ngay yeyam danu lay yey mo na ngay nelawee. Yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naa rekki aljana foo cay jëm na ngay nelawe. Sëñ Suhaybu Mbàkke nee na ma bàyyi nelaw, âge de 5 ans la sa waajur bàyyi nelaw, kon du nit. Bàyyi soxna Bali Muntaxa ak soxna Moomi, bàyyi soxna Muslimatu, soxna Moomi Magat Gay, maa ngi lay nuyu sama bàjjan, maa ngi lay nuyu di ñaan nga gudd fan. Lay Mbàkke borom dër bi barki démb lan ko doon màggalal, borom jën joor ndox. Bis bi mu ganee jamono la sëñ Tuubaa teg xasida minal xaq jaal xaqu lil xaq fi saabi sa way jur ni ku ko gis yàlla baal la Mbàkke yaram. Sëñ Suhaybu nee na 5 at rek, 8 at laa am, toog ci benn place wàññi julli yi ma masa raw bi ma ganee jamono ba bi may amee 8 ans, xam ñaata julli la ma fay ko door a wéyal. Mës ngeen a gis loolu? Mës ngeen a gis ku def loolu ci àdduna? Loolu kër sëñ Touba rek la mas a am, ka ko fa def Suhaybu doomi soxna Marema Jaxate la. Am 8 ans nee na toog benn place, bis bi ma ganee jamono ba fi ma toog ma calculer ñaata julli ñoo jàll, ma julli ko door a continuer ak yàlla.
Weeru koor la gane jamono, weeru koor la dem. Ay waay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yaay Fat Bintu Puy, maa ngi lay nuyu. Anta Kebe Ousmane, maa ngi koy bége mook ay rakam ñoom Fatou ak Joor. Baax na, baax na. Seydou, yal na Yàlla dëgëral leen. Ki ne cuun, jërë ngeen jëf. Yaay su koy jong, jërë ngeen jëf. Bég nañ bu baax a baax. Xam nga ñëw gi ba soxna Baale gis ñu rek, li ma waxoon ci bëccëg doy na sëkk ci Saliou Samb. Bi ma yegsee ci bëccëg ñu jox ma rajo bi, doyoon na sëkk. Gaa ñi ñoo xër rek ni ma naa xaar ba guddi, waaye doyoon na sëkk. Bu reer doon doy nag, reeri daaw ya doy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Maa ngi nuyu bu baax soxna Bali, di ziyaare mbokkam yu baax yi mu nekkal yépp, di ko wax de ko diaspora bi yépp namm nan la. Diaspora bi yépp namm nañu la, ndax yow yaay seen sag. May nuyu waa France yépp nag, di nuyu soxna Gallo Dieng, di nuyu soxna Xaar Gueye. Mu doon 2 minutes sax baax na, Seydou. Waaw, waaw, waaw. Soxna Bali, sa maam Xaadimu Rasuul moo taxoon yonent bi wax afdalul jaati kalimatul aq inda sultaani jaayil. Seydou, Cheikh Ahmadou Bamba, yonent bi dafa waxoon ne ki ëpp jiyaar ci àdduna mooy ki wax dëgg, buur bu saay-saay bu bari dak te lu ko neex def. Kooku moo ne woon Sëñ Touba: tu seras déporté en Afrique centrale, en l'occurrence le Gabon, jusqu'à ce que tes écrits et œuvres soient complètement anéantis. Mu ne ne leen ko fen na. Dama ne tey la drapeau bi nekk bleu, vert, jaune, rouge, waaye bi mu nekkee bleu, blanc, rouge kenn waxul. Benn sëriñ am mooy Xaadimu Rasuul. Kooku nag ñi wàccoon ci kaw suuf moo ci dàq jàng. Yan xaadulul kasfu saqiqul urufi al arabiyati mamtila zuruf. Je détiens le monopole de la belle parole véridique et celui de l'action concrète. Ñi fi wàccoon moo fi dàq jàng. Ses écrits sont rimés par quinto et tonne, ont étonné savants et soufis. Bamba, dans le sanctuaire des saints, tu es le plus sincère. Dans les champs de bataille, tu demeures l'homme d'honneur. Sëñ Tuubaa nee na doomam ju mu jur Yàlla may na ko la taxoon yonent bi wàcc. Abli rasulullahi fi awlaadi jumlata maa yuxtaaru fi tamaadi. Sama doom ju ma jur rek Yàlla may na ma ca la taxoon Muhammad wàcc. Doomam ju góor ak ju jigéen. Soxna Baali, sa maam Xaadimu Rasuul la Musaa Ka xool ba yàgg ne ko maqaamam jeylaane sa tàmbalik feeñ, kiraamay tijaane sa ban wi ngay xeeñ, kiraamaati junoo deeg mbooti tey foor, ci sa raw nga ko làqoon te taxti laa foor. Sa mbootum xalima raw dabbu su Musaa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isaa, diggante mulkook malakoot ngay fanaane gàmbaal, malaakay jabaroot ya faf la war di sabbal, te koo tëfli sa lor wi tafal ko busra, tàggale kook lari duniya kazaaka uxra, ma xanaa yaa di wurus baate daggitu yàqoot. Ma xanaa yaa di wurus baate daggitu yàqoot, ku déggoon li ma wax xam ni mbir yi lay xoot. Ne pirim jës bu ba la mu wax man danaa ko ñambaas ba ñëpp xam ni Cheikh Ahmadou Bamba mi laa di rambaas. Sëñ Bamba nag du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbindam yi borom aras maas, kiraamaati rijaal yaay sa mbuubitum néeg. Rijaal boo dégg mu bàkku mbuubitum néegum sëñ Tuubaa la for. Waaw, ma ni rijaal bu ngeen dégg mu bàkku mbuubitum néegu Xaadimu Rasuul la for.
Ndegam tubaab yee am mbuubit mu nuy bàkkoo di ca for lu ne astama Xaadimu Rasul. Loolu ñu nekk Europe neex na leen a wax, léeg-léeg ñu for ci mbalit mi lu nu bàkkoo. Kon ndegam tubaab am mbalit mu nuy bàkkoo astama Xaadimu Rasul. Moom nag nee na sama daraja ku ko laal daanu, xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim. Darajati ta'lo wa laysa tanxafit wa man naa min al wara xafdi xufit. Ma station s'élève toujours et ne peut tomber, et quiconque parmi les êtres désire ma chute chutera. Laaj leen Omar Diagne, daanu na bërki démb. Ku laal darajaab daanu Cheikh Ahmadou Bamba. Kon soxna Bali, yaag sa bokk yi yëpp ak sa taalibe yi, yàlla na ngeen gudd fan, yàlla na nga yàgg taxawee lii, yàlla na nga ko yàgg taxawee, ndax jullit yëpp dañuy xaar bis bi ndax gis sa jëmm ji ak ni nga taxawoo lislaam. Seydou, man duma yàggal. Li may wax rek mooy sëriñ bi daal xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqafa man xalaani yardaw, ne sama noon yëpp yonent bi dana leen duma. Laajal lii mu tëb yi ko génne woon dëkk bi. Boo demee tey ca Marseille, moo kër sëñ Touba ñoo jàkkaarloo ay kër. Te sëriñ bi dañu ko woon inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki murtara tayaxuno bi annani lillahi abdun xadimun. La mu waxoon luy mute moom defal na ko. Boo demee tey ca Marseille, luy mute ak Xaadimu Rasul ñoo jàkkaarloo ay kër ca Marseille. Waaw, te daf leen daf ko ni woon je m'adresserai aux Occidentaux sur leur propre territoire au nom du Seigneur à qui je me voue. Je m'adresserai aux Occidentaux sur leur propre territoire au nom du Seigneur à qui je me voue. Rassurez-vous que je ne me verserai jamais dans le gang obscur de la mécréance. Waajaa googu bala yi si buri Ahmadou soxna bu sama ca baari. Soxna Baali, yàlla na nga yàgg taxawee bis bi. Soxna Baali, yàlla na Yàlla guddal sa fan wi. Soxna Baali, yaay sagub l'islam. Soxna Baali, yaay sagub soxna yi toog. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak xéewal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu jiitalee sant sunu boroom subhaanahu wa taala ci tawfeex ju rëy ji mu nu xéewale, may nu jataay bu tedd bi daaw ak at yi ko jiite nu fekke ko, te ren mu mayaat nu ko, may nu xéewalu fekke, may nu xéewalu tal. Am ñooñ bi ñu ko fekkee daaw, ren Yàlla dogalul nu fekke ko. Am ñooñ bi ñu ko fekkee itam mën naa am ña nga ca yeneen i yitte wala talunu ko. Nun nag sunu borom may na nu xéewaluk fekke, may nu xéewaluk tal. Noo koy ñaan mu may nu bu déwénee nu bokk ko fekkewaat te tal ko ci ak tabam ak mbaaxam, ndax ku mu doon ci nun waxtu wu dugg bay jeex, soo ko laajoon noyyi yi mu ciy noyyi dana ci lot, te noyyi gu nekk xéewaluk sun borom la. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Noo ngi julli ci sayyidul awwalin wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal, yeesal sunu pas-pas ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñaan sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dolli ko ak wér, mottuli ay mébétam saaxiran wa baatinan. Di ndokkeel jullit ñépp nag, di leen siyaara ci bis bu tedd bii, ci ëtt bu tedd bii, di jël nuyoo yooyu ak siyaare bi di ko ci jaarale ci Sayyidal Karima Soxna Bali, mu jàll ci mbooleem Ñi fi teew ñépp ci bokki boppam yi mbokkal Sëriñ Touba ak njabootam gi ak taalibe sëriñ bi. Di nuyu itam bu baax mboolem jàngkati xasida yi fi nekk yépp. Di nuyu it communicateur yi fi nekk yépp, bu ma ko jaaralee ci Alaaji Seydou. Waaye nuyu it jëwriñi kër gi ñépp, bu ma ko jaaralee ci sëñ Modou Mamoun Lo Gaydel mu jot. Kon tey dañoo nekk ci bis bu tedd. Kàddu yi ñuy yëkkati isaaru sukkur rekk lay nekk, mooy béral ak cant ak fàttaliku barab bii nu nekk di Poroxaan. Barab bii nga xam ne xam ngeen ne bu ñu tuddee Poroxaan rek xel yépp dem ci Soxna Jaar, te moom kat fi la fekk Poroxaan, sañcutoon dëkk bi, waaye mujj na moom dëkk bi. Dëkk bi yàggu fi itam, ndax defu fi 2 at yu mat sax. Waaye biñ ko fi dencee, xam ngeen ne histoire, taarix, gëstukat yépp boo leen laajoon ndax jàng nañu ci taarix ku mel ne Soxna Jaara, déedéet rek lañ lay wax. Benn soxna bu am mbooloo mu toll ne mbooloo mii ci ak dëkkam bii di daje fii ci Poroxaan, waaye nag ci Europe ak ci Afrique ak ci Asie, tey bis bii ci àdduna si barab yépp ña nga fay daje ngir moom. Loolu dana nu fàttali maam Samba Mariama ma nga xam ne moo doonoon ndeyi daaraam, maam Samba Mariama Jóob, ca xasidaam ga ba mu koy tagg dane: amal bilaada jamihan madu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyana. Nee na xammal bilaada, matale na mboolem réew yi, jamihan la ca dolli, réew yépp mat na. Demal Europe, demal Asie, demal Amérique, duggal Afrique, réew yépp maase nañ di def lan la ñuy def? Madoo jaaratinaa, ña ngay tagg sunu soxna Jaara mi, ña ngi koy màggal, ña ngi koy dundal. Loolu lu ko ko may nag, mu ne fallaahu yumlikuha yumnan wa iyana, sun boroom moo moom barke, waaye da koo sàkku ba mu may ko ko. Ba àgg na ci foo xam ne sax buñ koy melal nataal yi, xam nga booba jamono yi mu fi nekk photo xewut, bariwut nii, waaye bu ñu lay wan photo am sax dañ koy def ku mage, koo xam ne lu mu néew néew day mat, day am lu mat 50 ans, defal ko kaala gu rëy, te fekk 33 ans rek la dund. Waaye yitte ju kawe ji mooy jëf ji du jëfi ak taxawaay bi du jëfi gone. Moo tax suñ koy melal kenn ñemewu koo melal ci ngone, ci mag lañ koy melal, te magewut, 33 at la dund. Soo xooloon mbooloo mii ñu néew, bu dee ñu ko ci mag am na ci ñu néew lay doon, 33 at. Waaye sëtam ba sëñ Murtala daf daan wax ne ñaar ñun wolof dañ koy jaawale, mooy gudd fan ak yàgg fi. Nit mën naa dund 100 at te daa gàtt fan, ndax bañ koy suul lañ koy fàtte. Nit nag mën naa dund at yi soxna si dund, wala maami sang bii nga xam ne moom matut loola sax, muy soxna Mariama Jaxate mii ndey sëñ Laat, nga xam ne moom dundul loola sax ak sëñ Souhaïbou. Waaye wala nga dund 33 ans yi nga xam ne moom la soxna si dund, waaye ba tey jii dañuy jàpp ne soxna Jaara mi ngi ci kaw suuf. Soo demee ci daaraam ji, xoolal turandoo yi ñu ko tuddee, ay junni yoo xam ne ñoo bokk wenn tur. Sant yi sax dootu leen mën a tàggale, turi waajur yi lañ leen di xàmmee, ndax léeg-léeg wenn sant wi nangami Jaara bokk. Te la ñuy bari bari ci biir daara jooja, am nañ liste attendre boo xam ne moo ëpp ba fa nekk. Xoolal barabu liggéeyukaay yi ñu ko tudde, xoolal dayre yi ñu def ngir jëmmam. Moo tax boo demee ci xasida ak seex yi, sëñ Moussa Ka ci bi muy tagg seex yi sëñ Tuubaa yi, ci jaaraama maam Jaara la tagg seex yépp, ndax Lu waay am nag ci liggéey Soxna Jaara nga ko amee. Seex boo mën a dégg ak mbooloo mu mën a am, Sëñ Moussa Ka bi muy tagg jaaraama Maam Jaara ca la dugal mboolem seexi Sëñ Tuubaa yi. Kon tey dañoo nekk ci bis bu tedd, bis boo xam ne itam war nañ cee jàngat ay jikko tuuti ci moom. Cheikh Mamadou Bachir dafa wax ci Minan ne jaaratullahi Maryama Saaliha, dane Soxna Jaara ak mbaaxam ñépp maase woon na nangul ko. Ndax maam sama Maryama mi ma doon tudd léegi, nga xam ne moom dafa fekk biñ ko laajee melokaanu Soxna Jaara, dafa wax ne walam tuhin ahadan walam tuzin abadan walam tamin amadan man xaabaha maana. Nee na Soxna Jaara mësta doyadil kenn, mooy ñëpp la fonkoon, ñëpp la joxoon cër, mësta ñaawal kenn itam, mësuñ ne diw noppil, Soxna Jaara noppil. Nee na mësta weer kenn it, ku bari woon sutura la. Mu ne ku ñeme woon joxe ñam la. In saaraha jaa'ihun aw zaaraha zamiyun zaara bi ma indaha sab'ana rayyaana. Kon moom kenn du xiif ci moom te regloowu la, kenn du mar fi moom te màndiloowu la. Moo tax bis bii bis bu rëy la, bu tedd la, bis la boo xam ne sëriñ bi dafa wax ne pàkk bii ku fi ne jàng da nga ko fi fekk mbaa mu fekk la fi. Mas nay wax Soxna Aminta Bousso, way jur Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Tuubaa mas na koy wax ne ko war ngeen a góorgóorlu bu baax a baax, ndax seen bàjjan kenn du ko seen ba di ko jot. Ne ko romb na ma fii jëm Cees ngir di xettali aw turandoom wu fa nekkoon. Ku mel noonu nag comme doon sa bàjjan war ngaa góorgóorlu. Sëñ Tuubaa barab yi mu nekk yépp ci yoonu géej gi, fu muy bëgg a jaaxlee gis Soxna Jaara teew ci kanamam. Yow nan nga gise sëriñ bi ci guddig Dakaaram googu, nga xam ne waxtu timis la agsi, keroog daa woor, defe ne dañ koy yóbbu fu mën a doge kooram mën a julli, ñu dugal ko ci néeg bu xat boobu. Nga xam ne wax na ne bi muy dugal tànkam rabb gi ko ci jëm dafa fël. Sëñ bi nee na néeg boobu Rasulullaahi saa salaam fekk na ma fa, waaye nee na ci biir néeg boobu bi may bëgg a jaaxle la Soxna Jaara teew ci sama kanam. Ne ma Ahmadu, yow ba nga gënee àdduna nga wax ne Yàlla danaa la jaamu jaamu gu la mbindeef mas la jaamu, ne Rasulullaahi saa salaam danaa la liggéeyal liggéey bu la mbindeef mas la liggéeyal, maag sa borom ñuy seere. Mu ne ko nag kon mbooleem loo taseel na nga xam ne lii lu woyof la ca loola. Moo tax ba ci Sëñ Sëtu Jaxate mi ngi nettali kàmb googu ñu ko dugaloon. Sëñ Sëtu nee na kàmb googu sëriñ bi ni bi mu ci yàggee ci biir kàmb gi, malaykul muqarrabuun yépp fekk nañ ko fa. Kàmb gu ñu taal sawara la. Waaw, radama rabbi ma aduwin afara, loola la sëriñ bi wax. Boroomam moo ko génne, waaye nag ci Soxna Jaara la ko jaarale. Sëñ bi nee na mboolem nit Yàlla yi fekk nañ ma fa, ku ma fekk ma ne la dangaa am ndigal wala yaa ma ñeewant, nga ne ma dama laa ñeewant, ma ne leen Yàlla mi tax ñu dugal ma fi xam na ne moom moo tax ma nekk fi, bàyyi leen maak moom rek, yéen bàyyi leen maak sama borom rek. Nee na awma lu dul jëmm ne cëq ci samay mbagg. Sëñ Blaat nee na bi mu ne ko cëpp, nee na bi mu gestoo fekk muy ndeyam Soxna Buso, noonu la ko waxe, fekk muy Soxna Jaara. Moo tax Saalum gii boo fi masaana teg sa tànk képp ñëw dugg Saalum, ñëwaat fekk Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Njaarim, bu la laajee ne la foo jóge, boo ne ko Kawlax wala Saalum, daa la ndax dem nga Poroxaan, te fekk booba soxna si rek a tax. Bi mu nekkee Gànnaar, Sëñ Modou Khady Mbàkke Aramin moo ko jur, Saïd Soxna Bousso ko jur, Mama Arama ko jur, mooy maami Sëñ Jili Mbàkke Pofti. Sëñ Modou Khady Mbàkke 1903 bi sëñ bi nekkee Gànnaar, kookoo njëkk a màggal Poroxaan, ñu bari xamuñu ko. Booba sëñ baa ngi Mauritanie, mu jóge fa ñëw Gànnaar. Bi mu ñëwee siyaare barab bi, yeesalaat ko, ñëwaat di ko nettali si Sëñ Tuubaa. Sëñ bi dane ko yow mi demoon màggali Poroxaan dundali Soxna Jaara, xam nga noo mela, yaa ngi mel ne ku aj Màkka aj gu ñu nangu.
Siyaare mboolem nit ñu baax. Sëñ Modou Khady di sant sëñ bi ne ko sant góore am na lu ci dolleeku. Ah, yoolub aj guñ nangu moom, yonent bi nee na àjjana rek la di. Loolu lu ci war a dolleekooti? Lu ci war a dolleekooti? Mu ne ko képp ku jógati di siyaare, siyaare buñ nangu, sa wàll dana ci génn yow mi dem siyaare Soxna Jaara. Képp ku jógati dem barab bu baax di fa siyaare, la mu fay am sa wàll dana ci génn. Loolu nag du samay wax, sëñ Moussa Ka nu ko nettali. Ndax léegi looy wax da ngay indi mbind ma fa nga ko fekk. Sëñ Moussa moo nu nettali loolu. Cheikh Modou Khady Mbacké mooy boroomi xar baax, moo njëkk a màggal Poroxaan, kookaa baax. Moo njëkk a dem siyaara sun maam Jaara, boo bële Sëriñ Tuubaa nga woon Sarsaara. Sëŋe barab ba def fa ak xasiida, xasiida gaa nga ak man laha masiida. Ba mu ñëwee xibaar ko Seyxi Bamba ne sëŋe naa xabru ba yeesal barba. Mu ne ko mel nga ne ku dem Madina ak Makkataaki Misra am nga diina. Ku mas a jéggi ay jéego ngir siyaara, def na la fay jéegoom ya ngir maam Jaara. Addis ne man saara li wajhillaahi aqaawu aw sayxan bi dooni laahi. Keroog la génne xasida ak maam Samba, moom sëñ Tuubaa ci boppam génne xasida ak maam Samba Mariama, mooy maam yi soxna Bali. Keroog la génne xasida ak maam Samba ne ko nga taalifaat ko ngir man Bamba. Maam Samba Mariama ma daan raw cim lef, xam nañ li man jaala moo ko taalif. Noon na baga noon na bagaan nga woon fa soxna Jaara, mooy reerukaayu bépp dongob daara. Màndam la mës la dëy te dañ daan rootaan, mooy naanukaay bi gaa yi dañ koy seetaan. Lu la ca jaare yane xabbu lañ daa léeboo ca maam ya, yaa teral Muhammada. Loola la wax. Kon Mbàkke Mbusoo bee ngi màggal Poroxaan, ñam yi ne beq, ñépp reer bay coroxaan. Te sun maam ya woon ca baawoon dañ daan dëñee ka fande, Yàlla moo man. Tey jii cerey lay ak cerey maraakiis ak 100 kilos ceeb la ñuy boole ak i soos. Waaye jigéen ju mas a gaslu ab teen amul ci maam yi sigil Mbàkke Bàlla, yow yaa war a teen. Sakkantumaa nag ngay bënn ay forage, soxna si moroomam bu leen ko raas. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bis bi ma duggee Nabaaji, département bi nga xam ne mooy Ourossogui, ma taxaw ci bët tëli bi, ma gis ñu bind ci Nabaaji, ma ne sama dëkk bàyyi ngi nii. Keroog bi ma wàccee, ma wax sama tur, dañ ñoo ne Seydou Murit Ari. Seydou Murit Ari bi ma ko déggee, dëkk bépp fàq topp ma. Sa baay dimbali na ma de, sëñ Fallu, sa baay dimbali na ma. Moom rek laay sargal le 23. Maa ngi koy yëgal ñëpp te di la sant. Man lu ma am sëñ Tuubaa la, nu ma mel sëñ Tuubaa la. Dimbali na ma biir, dimbali na ma biti, dimbali na ma biir, dimbali na ma biti. Waaye bi ma ndéeg soxna Baali, yëg naa ak yokk. Barke Sëriñ Falilu. Soxna Baali, yal na nga fi yàgg. Soxna Baali, yal na nga wér. Soxna Baali, yal na nga mucc ci barkeb sa maam.
Soxna si, bu taalibe yi ñëwul woon, yéen mbokkam yi, yéen nu wéttali ko. Ni ngeen ko wéttalee ci baas bi, noonu ngeen ko noppalee ci waañ wi, noppal ko ci mbubb yi ñuy sol, noppal ko ci lépp. Lu fi waay sol ci bisu xasida bi, muy góor di jigéen, soxna maam say mi ko joxe. Boo duggee ci waañ wi, bu ñuy séddale, da ngay gis doomi sëñ Abdu Laat, doomi sëñ Soy bi, doomi sëñ Fall, doomi sëñ Abdu Xaadir, ay sëti Seex Masàmba, sëti borom Gaawaan, kër sëñ Afe, Maam Mor Jaara, Maam Cerno Birahim, ñépp ñooy ne ci liggéey bi. Li sëñ Tuubaa ne wajal jamel ihwati wan nasabi, ñoom ñëpp daje nañ ci sa liggéey bi. Ba noppi Mbàkke, li ma gën a neex mooy ñoom ñëpp la ko yéene. Démb damaa dem seeni néeg ne leen nun taalibe yi danoo kontaan, ndax ni ngeen def sunu bàjjan bi dafa neex. Barke sëñ Tuubaa dafa neex. Bàyyi lu leen ko mu wéet benn yoon. Image bu génn, nit ñi ne lii rafet na, xam nga lu ñu njëkk a dox, soxna Baali nii ko mbokkam yi def. Kon yéen gàcce ngaalaamaa yéen. Yéen a defar lépp. Màggal gi fu mu agsi yéen a ko sagal, yéen a ko siggil. Nun taalibe yi day, yéen da ngeen nuy soññ, ndax ñun danañu tayal, danañu feñaak ay lii diwa ko war a def, lu tax ma koy def. Waaye yéen Mbàkke, bi ngeen ñëwee da ngeen a boole lépp def. Mayu leen sax taalibe yi fu nu liggéeyee. Te nag benn sëñ Tuubaa rek a am, te moo leen sédd yéen ñëpp. Kenn ku ne ci yéen mën naa toog 10 at du gis moroomam te léppam di dox. Waaye rafet gi ngeen rafetal mbokk gi nag, nii la ko sëñ Tuubaa bëggee. Ital jameel muridiina ma an Ngeen def ko ak xol bu laab, def ko di xol bu sedd guy, te Yàlla rek tax. Escalier yi, gone goo dajal muy dukki dukki Mbàkke la sant. Wàññi koo gis muy ci bu Mbàkke la sant. Bërki démb bàjjan Mbeen mii, soxna May, ñoom soxna Musli, soxna Maam Jaara, soxna Ndey Maam Mor, mais ñoom Xadi Mbàkke ak Astu, ñëpp maanaam cere yi soxna moom i jéeg ni couscous ji ni ñu koy cibbee ak ni ñu koy séddalee, boo ko tiimee yow ni sa yaram dafay daw. Mbàkke, Yàlla na leen Yàlla yàggal. Madame Kaba, jërëjëf. Soxna Xadi Samake, nit ku baax nga. Bi nga ne soxna Bali bëgg naa la, sama kanam nga ko waxee Touba, nga ne ko man de maa ngi lay door a gis, waaye mbaa xam nga ni dama laa bëgg. Ndeke boobu bi may discours naan màggal Touba ñëpp a ko bokk, waaye soxna Bali Poroxaan la am. Ndeke booba mi ngi koy bàyyi xel. Dañoo toog fii rek daawaati géej, 1 heure du matin, 2 heures rek oto bi gaare. Chauffeur bi ñëw ànd ak garde corps yi. Ma ne ko ndax ministre daa ñëw? Mu ne madame Kaba moo ñëw. Ma ne ko fu mu? Ne ma moo ñëw, ndax nee na dafa déggoon nga ni soxna Bali Poroxaan la am, te gannaaw moom da koo bëgg, kon li mu bëgg da ko ciy fekk si. Tey nga gis délégation bii mu àndal, moom daa bàyyi koo Dakar, délégation bàyyi koo Tamba ñëw. Teraanga ju ne ñu indi ko, barkeelu yi jox ko sëñ Muntaxa. Soxna si nee na ko ya ngeen njëkkoon indi ba tey des na, te yi ñuy indi soxna Bali naka noonu, ñun ñii tamit naka noonu, ak ñëpp, te lépp maître Sidiki Kaba. Xam naa sax ñoom waa Sénégal oriental seeni olof daal yérut, moo tax sànq ci escalier yi am na ku naan waa yow na la lakkat yi ma àndal ñan la? Ma ne ko mooy bambara yi soxna Bali yi. Kay ma ne ko bambara yi soxna Bali yee ñëw. Ngeen ñëw ak jom, ngeen ñëw ak jom, ñëw ak ngor, Mareem, ñëw ak ñëw ak ñëw ak ñëw ak ñëw ak ñëw ak bëgg gu ngeen bëgg soxna Bali. Yal na leen Yàlla fay. Soxna su koy na jongu, nun taalibe yëpp dugg nañ ci sa biir, cantuk taalibe yëpp dugalaat nañ ko ci sa biir, ndax nun soxna seeg la nu am, moom la ñuy waajee, moom la ñuy wàllee, moom la ñu bëgg. Màggal gi nag, képp koo xam ni def nañ la wala nu wax la dara mu diis ci yow, noonu la koy tuubal. Te xam ni danoo bëggoon rek lépp mel nii rek, lépp rafet, lépp baax, ndax yéen ñëpp bu ngeen sañoon mbirum soxna Bali moom ca kaw ca kanam. Waaye li may tëjee daal mooy Serigne Touba laa waat, barke Seex Masamba, sama Serigne, sama bàjjan soxna Jaara beral na la loxo.
Dëgg la de.
Barke Xaadimal Mustafa ne soxna Jaara beral na la loxo. Waaw, bu ma ko yemoon ci nii la sa mbokk yi def, ma ne beral na la loxo. Bu ma ko yemoon ci ndab yi ngay dërale, ma ne beral na la loxo. Waaye xeeti gan yi lay fekk si Poroxaan mi ngi ci digg àllu Saalum bi. Boo sëkkatee Gàmbi dégg, boo sëkkatee waa Sénégal dégg, ku ne fekk na la fi, ku baax ku ne ñëw fi, te ñëpp sa mbégte la ñuy dab ak sa bànneex. Te ñooñu ñëpp li ñuy ñëw dañuy jéem a dab sa àq, jàpp ni am na bor buñ la war a fay, te yow loolu yow Mbàkke yëgoo ko. Ba noppi li ma gën a neex mooy yëgoo succès, yëgoo pouvoir, te da ngaa am respect. Sànq bi nga solo ba génn, ñun ñii dara ko ni dara la telli telli ci bari, ñu yëg ne nii nga ne nee laa jëm, jëm jëli sa mag ji ak sa rakk ji, ànd ak ñoom yéeg. Image yooyu dañuy soññ ñun. Yow da ngay yar nit te doo wax ak moom. Tey jii bu soxna May Aboo ñëwoon, Mamoun Lo romb ko waaxu, daan ne ko Mbàkke rek daw. Soxna Bali du ko ne nii nga war a nuyoo soxna May Aboo de, déedéet. Day laata moo nuyu soxna May Aboo, da lay yónni daan ne la kaay kaay, dafa am lu ma la fàttee wax, daa di dox daan ne ko Mbàkke. Bu ko defee yow ni nga xam sa bopp, duggaat ci rang yi, nga xam wa in tujaaris man yakun akbar min ko xaylu saamanan wa tara. Da ngay yar nit te doo ko gëdd, doo ko xas, waaye ci sa comportement. Bari wax sax ku ko def bu la dee jege léegi ay waxam wàññeeku. Am na ku ne ma soxna Bali jàppoon naa ne du wax. Man bi ma lay bëgg def la profil Facebook 3 ans musuma laa gis. Bi may njëkk a daje jaw Thiès dama laa séen rek daan lay engagé, daan ne bàjjan bàjjan baale ngoog, mu ne ma nii. Maanaam personnalité bi ngay dégagé ak fulla geeg jom ji, te teewul da ngaa njax la ba noppi teey, te loolu boole ko yombul. Am nga fulla lool, waaye da nga koo boolee ki teggin, kenn yabu la.
Ku yàq say wax defaraat ko. Nee naa la li ngay daj ci togg ak yàq, mënoo koo booleeg ay détails, moo tax kenn mënta yóbbu sa wax. Li ngay daj ci togg ak yàq, mënoo koo booleeg ay détails, moo tax kenn mënta yóbbu sa wax. Sëriñ Abdou Samad léegi la mujjee wax ak man, di la gërëm ci say taxawaay ak nii nga sagalee mbokk gi. Bunti kër sëñ Touba yi sëñ Moussa Bassirou defaral fii, njaboot sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji, ñoom ñëpp dal yëpp a bég. Te li ma gën a yéem mooy doo yor bikk, doo yor fooy, te boo nee jàkk ndab yi lu ci manqué da nga koy xam. Loolu la olof naan nag, ku yàgg ci njaw di njaw. Li la sëñ Xabbaan seereel ma dégg, sëñ Abo wax ko, sëñ Mutula Juma démb, sëriñ Cheikh Ummi, sëñ Samat, sëñ Bass Abdou Khadir, sëriñ, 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 njaboot sëñ Tuubaa gépp, benn baat rek, soxna baalee baax. Njaay Gabon mi toog académie mi nan ak ku dër ki te li muy wax leerul, ñoom ñëpp soxna saa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Sëriñ Jili Mbàkke Pëf di sëriñ Maam Cheikh Anta Babou, ñoom sëñ Dan Moussa Bassirou ñi ma tudd, ak sëriñ Jili ñang kennal sëriñ Touba, ñu def ci taxawaay yu am solo, doon ay jàmbaar, ànd ak soxna si bis bi, ñu waaj ko waajtaay wu am solo. Di gërëm bu baax mboolem ñi fi teew, mboolem presse yëpp, ñu teg ko loxo Muntaxa Njaay académie mi nan, ñoom it mention spéciale ci vidéo yi ak image yu rafet yi. Waaye sama bàjjan nee na photo yi moom na gaaw bi yoon, nee na nañ ci def positif mu gaaw. Bu ko defee Muntaxa jërëjëf, yaa équipe bi nga àndal, def nga une forte délégation, déplacé leen Touba, ñëw ñoom ñëpp nekk ci liggéey bi. Ñii nga xam ne ñooy sunu mbokki sinapkat yi, yéen ñëpp jërëjëf, liggéey bi rafet na, nañ leen ko waxee woon, def ngeen ci lu ngeen man, waaye bu déwénee it ñu gën cee taxawaat rek. Gannaaw li ngeen di def lu mënta ñàkk la, te kër sëñ Touba moom, yoonu kër sëñ Touba miinul yaakaar gu tas, te kenn ku ne buñ sañoon lay sa mbébét ak sa bëgg da nga ko am ni nga ko bëggee. Kon nag soxna si nee na jërëjëf, sant na leen yéen ñëpp, gërëm na leen, jànkatu xasida yi mboolem ñu teew. Maam Cheikh Babou nee na ci turu Serigne Jili Pëf di nun gone yëpp noo ngi lay santaat, di la gërëm te lay ñaanal, jërëjëf.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara.